Lan nga koy tontu?
Ci lu jafe ngo. Kan mooy Serigne Saliou Mbacké? Mooy doomi Serigne Touba ji. Moo feeñ ci sëriñ bi, ndax man kat dafa am lu ma waxoon, daf ne ma ba ma feeñee. Baat boobu dama ciy taxaw tuuti ngir nit ñi di ci bàyyi xel. Xam nga juddu lu am solo la, waaye baatu feeñ dafa tënk lépp te ànd ki teggin. Njaareem la feeñee 1914 ci ñenn ñi, ñi ne 15. Waaye li am solo daal, taarix la Yàlla dogal muy demee noonu.
Muy bari wuute.
Muy bëri wuute. Waaye ku ne xam na ni njabootuk Serigne Touba ñi ci feeñ ginnaaw géej gi, Serigne Saliou ci la bokk. Sëriñ bi fonk ko lool ni mu fonkee njabootam gépp. Waaye nag ci biir loolu sëriñ bi am gis-gis yu rëy yu mu am ci Serigne Saliou, yoo xam ni xam naa ne jamono dina ko indi. Xam nga Serigne Touba bi mu ne Yàlla ci xam-xamam laa xamee, ba tax na kenn ku ne ci taxawaay ba nga war a taxaw ci njabootu Sëñ Touba gi, Sëñ Touba dunde na ak yow noona. Sëriñ bi xëy na taqoo gi mu waroon na taqoo ak ñoom ci wet defu ko, waaye daana leen woolu. Sëriñ bi nee na bu Sëñ Touba masaara wax fere yi, man la ci jublu ak sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Abdoulaye Jaxate. Waaye sëñ Cheikh Anta Samb, question bi dafa brusque. Kanay Sëriñ Sall du neex xam, du neex a wax, ndax mënuma ko xam sax nag ba di ko wax. Waaye du tee nag naa ci misaal lu mën a jariñ àdduna. Mas naa koo wax ne ko sa yërmande ji xutiat bi rahmati malikil xufraani. Yërmande képp mën na ci xamle Serigne Saliou mu yërmande. Kon Serigne Saliou yërmande Yàlla la ci kaw suuf, ndax Yàlla la waxoon du ko weddi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dama laay yónni ci mbindeef yépp ngir nga doon seen yërmande. Yërmande joojee Serigne Touba ñëw sof ci liggéey ci liggéey bu rëy rëy rëy. Njaboot gi ci topp muy Serigne Modou Moustapha ak ñépp liggéey ci liggéey bu rëy rëy. Serigne Saliou ñëw ne ku dul Yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ma ci ñoom yërmande. Kon wax jooju rek mën nañ cee xam ne Serigne Saliou, kon Serigne Saliou yërmande Yàlla ci kaw
Ci kaw suuf.
Man mii di wax ak yow rek, parce que dama dagg sama loxo nii, fekk dagg-dagg bu metti mi ngi nii, liggéey baa ngi nii. Mën a ko jëy rek mu gis xonq, dafa aj loxo bi ne ma lii luumu. Ma ne ko dama ci amoon ab gaañu gaañu. Mu ne ma lu tax yëguma ko? Ma ne ko docteur yi nga ñu booleel moo tax ginnaaw ñu ngi faj. Mu ne ma xanaa xamul lu ma yëgul lu ma yëgul bokkul. Ci kees sëñ Modou Badar la ma ko waxee. Ne ma yii del ma ko yëgal, buñ ko dee fajit naa ko yëg. Yàlla dafa dogal kat ñii ma jàkkaarloon ñëpp xam nañ li may wax. Su gisee lu mel noonu day gañ ñi. Yërmandeem fi foo ko takk weesu na ko. Yërmande Serigne Saliou àgg na ci mun ta rey yoo. Ndax fi ne sëriñ bi fi muy toog kenn du ko pomp.
Déedéet.
Te sëriñ bi ñii xam nañ li may wax. Boo masaana toog ci wetam da ngay jël sa loxo yi dugal ko ci sa poos yi, ndax yooyu di la màtt. Moom da ngay gis loxo yooyu di ko sàmm.
Sama doom yi.
Waaye du yëngu, du yëngu.
Nee na lam waxoon doomam yeeg sëtam yi.
Ne leen.
Ni leen.
Li ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen.
Li ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen.
Ma koy ànd ak yéen.
Dama koy ànd ak yéen rek.
Ci kaw.
Ci kaw.
Ñi jiite moo ma jiital.
Ci kaw jiital gi mu ko jiital.
Ngeen topp ma.
Ngeen topp ma.
Moo jiitu ma ne jeex rek.
Bu ma jiitoo.
Dama leen di gees rek.
Di leen geesu rek.
Bu ma leen séenul taxaw néeg leen.
Bu ma leen séenut it di taxaw nag leen rek.
Bu ma seen gisuma leen ma dëpp daje yéen.
Bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen.
Waaye dama leen di jiital topp.
Saan loolu lay firndeel. Daam da doon wax yërmande ji rek moo ko waxal boppam léegi.
Loolu te kat boo yërëm nit rek nga yërëm.
Mu leen jiitoo taxaw dëpp nag leen.
Waaye daa àgg ba ci rab yi yëpp la Sëriñ Saliou yërëm. Ma wax la ne yërmandeem àggul sax ci mën a rey yow. Buñ ko masaan a pompal sax bu ñëwee bu ko xeñtoo danaan ku pomp fii. Te yooyu nee na dañ koy màtt de.
Ñuy màtt ñëpp.
Dañ koy màtt ba mu am ay tërgën. Waaye buñ ko sawee du yëngu. Ndax xam naa ne li ñuy jëlee ci moom du leen ko xañ. Ndax tas seen yaakaar lay bañ. Kon su ma la waxee rek tënk boobu day tënk moo wan la ne sëñ Saliou yërmande Yàlla ci kaw suuf la. Buñ ko mënee décrire noonu yi mu defoon rek, toog ci njoowaanam yu rafet yooyu yi nga xam day mel ni sax xam naa luñ ko jagleel la, ndax gisatuma kenn kuy utiliser ci moom laa ko gisee woon, gisatuma ko ci keneen. Te mel lu yomb la, waaye dafa mel daal xam naa lu ko Yàlla jagleel.
Jagleel la.
Toog ci ba mu yàgg mu beppiku sujjóot sujjóot bu yàgg. Daal ne Abdoulaye Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sujjóot bi xam nga nu mu tudd? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sujjóotu sukkri la, sujjóotu sant sama borom. Damaa yëgu ci sama xol bi lu dul yërëm gu ma yërëm jaam ñi, ma di ko sant sama borom. Sëñ bi yërmande Yàlla la woon ci kaw suuf. Nit sax bu ko rombee gaañu wala nga fakkastalu, dana taxaw jël temps ngir lijjanti fakkastalu boobu lu ko waral. Dee leen def ndànk. Bu ma sànn bëreet sax nit ñi bëgg a jaxasoo, mu ne bu ngeen nee tekk dinaa xam fi may jaar ba jàll man. Loolu lépp yërmande ju mu amoon ci nit ñi te daan ko doxal. Waaye nag buñ ko mënee wax, sëriñ bi daf koo waajal.
Moom Cheikhul Khadim.
Waaw, ci yu bari. Ndax sëriñ bi bëgg naa def mbir yu baree bari, am lu ko ci tënkoon. Ndax liggéey bi mu doon liggéey ak jotaay bi mu nekkoon. Waaye su ko masaana séen danaa li ma tënku lépp de moom mee dina ma ko defal. Mas naa wax ni sëñ Tuubaa mas naa wax ni bunti aljanna yi juróom-ñett la, waaye am na buñ lëm. Daal ne biñ lëm nag kuy toppatoo ay xale
ci lay tijji ko.
Ci lay tijji ko. Man nag loola gàllankoor naa ci ndax li ma gàllankoor, waaye moom mais bu ñëwee dana ma defal loolu. Wax nañ ni romb na ko mel ni bruit bi xaw a jóg, fekk muy tombal mag ñi. Mun a gees seen ko daal ne li ñuy wooyee bay day muy jeqar bi suufu suñu borom si jaamu ci Yàlla. Am naa ci gàllankoor, waaye bu ñëwee dana ko def. Kon bu ma mënee décrire Serigne Saliou, mooy kuñ waajal la, jàmbaari Serigne Touba la.
kuñ waajal
Liggéeyal na ko liggéey bu rëy, yërmande Serigne Touba ji ñëwoon ci kaw suuf dana ko doxal. Kon ma bàyyi wala kàddu goom dellusiwaat.
Macha Allah, Serigne Galas ci dijj bi am na solo, leer na nañ ñi ku dégg nga wax xam ni am nga xam-xam, waaye dund nga sëñ Saliou. Xam nga fekke li ngay wax bokkut ak xam li ngay wax. Xam li ngay wax, fekke li ngay wax, dund li ngay wax nag moo la dal. Allahuma laa yuturu. Macha Allah. Sëñ Assane, bala ñoo ñëw sëñ Abdou, dégg nga li sëñ bi wax. Yow nag da ngaa tarbiyu. Sa maam Sëriñ Sam Ndula, sëñ Fallu da koo mos a gane si, mu tëdd ci biir woto sëñ Fallu. Ni ko danga may garanteel ak taalibe gu sëñ Tuubaa nangu ak barke gudd fan. Ma soog laa bàyyi. Sëñ Fallu ni ko waaye jugal waay, mu ne ko danga may garanteel loolu, ndax yow loo garanti sëñ Tuubaa garanti na ko. Mu ne ko garanteel nañ la ko, moo tax mu mel ni mel. Yow nag nga gimmi rek ñu jox la Sëriñ Saliou mu yar la. Nga nekk ci daara ji dund ko. Nan nga dunde ci daara ji? Bokk ci askanu sëñ Tuubaa wii mu wax wajal jameel ixwati wa nasabi. Ba pare wëlbatikuwaat nag daw di wuti ngërëmal Yàlla ci Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou ku mu gërëm sëñ Tuubaa gërëm na la, Yàlla gërëm na la. Nga ne fa nag ba dong yépp maase xam ni sëñ Assane Mbacke xel koom. Nga yàgg xel koom lool. Nan ngeen daan dund xel koom ak sëñ Saliou ak yéen donga yi nga xam ni sëriñ ci sëriñ bi ngeen màgge, sëriñ bee ngeen, sëriñ bi moo leen tarbiya, nan ngeen dunde sëñ beeg donga yi? Sëriñ beeg donga yi lañ bëgg nga wax ci.
Jërëjëf sëñ Cheikh Anta, jërëjëf sëñ Fallou Galas. Indi na lu am solo ci yërmandey Sëriñ Saliou. Sëñ Saliou Mooy yërmande Yàlla. Baye Cheikh Jaxate damaa wax ci làmmiñam, ma ngi ca kër Sëriñ Saliou. Daa indi ko tawat ci sëriñ bi. Sëriñ bi ñaanal ko mu jóg, mel ne dañoo sekki tawat gi. Bi sëñ Cheikh Jaxate demee, sëñ bi dellu ko woolu. Da ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ngeen indee ko tawat ma di ko ñaanal, du ma ne siiw ñaan Yàlla ak Yonent bi ak sëñ Tuubaa mu seppi tawat gi teg ma ko. Baat boobu la Sëriñ Saliou wax. Waxaat lu yéeme moom sëriñ bi, cëram bu mas a noppalu ci kaw suuf amut, benn cëram bu mas a sedd ci kaw suuf amut, moom Cheikh Saliou. Sëñ Cheikh mi wax na la ko léegi. Nit bu Yàlla nammee ci moom mbir da koy utal ay sabab, da koy waajal. Te mottali mébéti sëñ Tuubaa moo tax suñ borom waajal Sëriñ Saliou. Bi Yàlla dogalee loolu am, Sëriñ Saliou gane jamono, mooy ni nga ko waxee léegi. Mu doon koo xam ne itam yërmande du ko dund. Sëñ Saliou yërmande du ko dund. Mas na maa tawat nekk njurul. Yow mii xam nga ni ak sëñ Abdou mii ne bu masaan di ñëw ci daara ji di woote, day woo ñi bokk, du seppi. Fi ne bu groupe Njaay ñëw si sëñ bi, bu dee woo ñëpp lay woo, ñëpp lay woote ndoo, amul woo kii bàyyi kii. Danaan def nag saa bu ñëwee daara njurul bu woowee Ousseynou dama yow.
Sa seex ba.
Sama seex ba am benn bés ma tawat, mu egg si njurul nekk ci kees geeg moom ba waxtu guddi, mu ne ko wol Assane. Moo ma fekk ci lal yooyu ñu daan def ci biiti daara ji, gongo yooyu, ma tëdd ci, mu ne ma wuyul sëñ bi, ma ne ko damaa tawat. Mu ne ma wuyul, ma ne ko damaa tawat. Ndeysaan bi mu demee wax ko ko keroog ci cerey marakiisam la sëñ Saliou tibb jox ko ne ko yóbbul ko ma reer. Cerey marakiisam ci li tibb moom sëñ bi jox ko Ousseynou. Bi mu ñëwee ma ñam ci tuuti jox ko gaay. Laata may wér dem na Touba, bi ma féexee dem Touba fekk ko fa. Dane ma sallahu day ñëw naa di la laaj, ñu ne ma dangaa feebar. Yow xanaa xamoo ne boo tawatetee fu ma nekk dama fa fekk.
Te
yërmandeem mënta weesu lool. Yërmande gi weesuwul sëñ Cheikh. Kenn ku nekk ba nga jaxasoog Serigne Saliou fàtte nga sa ndey ak sa baay. Kenn ku ci nekk ndey ak baay cofeel gi ci am, bëgg gi ci am, te kenn ku nekk ba nga jaxasoog sëñ Saliou rek fàtte nga sa ndey, fàtte nga sa baay. Loolu lenn mënu koo may ak jaam lu dul ak ñeewantu koo xam ne Serigne Saliou ñeewantu woon na ko. Sëñ bi wax na ko léegi, ku masaana toog ak moom rey lu mel ni melentaan ay rongoñam dana rot. Mu jug dund gi ay nag lañ daan baye, mujj ne daal ne nag yi bi Yàlla yokkee liggéeyam xéewali sëñ Tuubaa di dott ci loxoom moom sëñ Saliou daa wax ne nañ mbaaral nag yi te di leen toppatoo ndax àq nag yi wàcc ñu. Ak bon ci yërmandeem bu masaan di yónnee moom sëñ Saliou ngir ñu rey nag ak walaw xar ci daara ji, daan wax ne sallahu day gu màggam des bu leen ko rey. Kon yërmandeem daal landi woon jamono moom Serigne Saliou. Kenn mësta toog ak moom ne ko Mbàkke dañoo nangu sama kër te gisoo ndoxum bëtam xelliku. Kenn mësta toog ak moom moom sëñ Saliou ne ko dañ maa jaay loroo te gisoo ndoxum bëtam. Demoon na ba ñun ñi nekkoon ak moom dañoo miin ay ndoxum bëtam. Góor yi day wax wax ju am solo, wax ju yéeme. Dama koy wax lu bare bari. Dane li ma sante Yàlla mooy dawkat bu dawee ci daara ji dong bu masaana dawee ci daara sa kër ndey nga xam. Waaye Serigne Saliou nee na li ma sante Yàlla mooy ku dawee ci daara ji sama kër gi ngay ñëw. Daal ne sallahu day loolu sant naa ci Yàlla. May fàttaliku ma bu ma sa bokk ca ña dawoon ñu gurgur ñu dugal ñu ci kees gi. Ndeysaan moo ngi tëdd. Keroog Baye Moussa ñang la ne ko Moussa ani Samba Boy, mu ne ko ñoo ngi nee toog. Mu ne nañ leen toggal añub Samba Boy. Waa di ko ne Moussa am xam nga añub Samba Boy? Mu ne ko xam naa ko. Mu ne ko lay añub Samba Boy? Mu ne ko ceebu keccax. Mu ne ko sallahu day doon ceebu ganaar te Moussa nu mu war a mel na ko mel. Daa di ko ne Moussa, mu ne ko Mbàkke ñi bañuñu li ma leen di def loolu dañ koo xamul, waaye ku leen naxtaan ba xam ko dañ ciy mujj jariñu jariña ci. Daa di ko ne Moussa, mu ne ko Mbàkke ki jur jox la bañulu la dara, amaana bon geeg baax ki sama jëmm ji la aju, may ñaan képp kuñ ma jébbal Sëñ Tuubaa defaral ma la. Daa di ko ne Moussa, mu ne ko Mbàkke nit ku nekk fukki jikko la ko suñu borom mooñaale, Sëriñ Saliou ku doy waar la. Daa di ko ne Moussa, mu ne ko Mbàkke nit ku nekk fukki jikko la ko suñu borom mooñaale. Cheikh Saliou nee na da ngay sëpp benn jikko ànd ci ak nit yi, ya ca des bul ko gëstu, boo àndut ak ñëpp da nga ànd ak ñu bari. Bix bil iyaali bilaa bukaahi gi Sëñ Tuubaa di wax ci Mawaahibu, yaral ma sama ñoom ci lu dul dóor ak jooy.
yaral sama ñoñ te
Pédagogie boobu la sëñ Saliou yaree, moo tax lim réussir defar ko ci àddina Mu mën koo defar. 10,000 dongo yi teg 107 amul ci benn xar. Xare Badar yi fi ja dongo yi teg 107, sëñ Saliou bàyyi na ko fi. Le 28 décembre 2007, 2860 kaamil ay dongaam bind nañ ko seen loxo. Lenn may ko ko nag lu dul ñeewantu. Sëñ Saliou dane woon sallahu dey xamadi mi ngi tàmbalee ci bëgg a yar koo du jariñ. Xamadi Cheikh Saliou nee na mi ngi tàmbalee ci bëgg a yar koo du dundal. Daal di nit soo ko bëggee defar da nga koy jariñ, ndax njariñ laay teg mu dëkk fa dagg ko ba loo bëgg a def def ko ci moom, def ko ci moom. Serigne Saliou nee na koo mënta jariñ mënoo ko dimbali. Moo tax defar nit jaraloon ko mu wàcce boppam ak daraja ji mu am ci suñu borom. Wax ngeen ko léegi, bi mu ganee addina Serigne Touba moo ne garaatu xutbu samaan la sëñ Saliou ñëwee jamono. Garaatu xutbu samaan la Cheikh Saliou Mbacké ñëwee jamono, mat sëkk ci lépp nag. Serigne Touba bég ci ba teeru ko moom Cheikh Saliou. Waaye bi mu ñëwee, maanaam mission bi ko suñ borom jox mooy tërbiya, defar nit lu jafe nag. Yonent bi ne woon na Seydina Ali, Yàlla jubal benn nit ci yow moo gën a alali àddina gi ci biiram. Serigne Saliou ne defar benn nit jaral la ma may defar daara ñuy toj, may defar ñuy toj, may defar ñuy toj ba kooku defar. Sëñ Saliou nee na loolu jaral na ma ko. Benn nit nee na jaral na ma may defar daara ñuy toj, may defar ñuy toj, may defar ñuy toj ba jëmm nit kooku defaru. Serigne Saliou nee na defar benn nit jaral na ma ko. Bi mu ñëwee tërbiyaay mbiram dane fa ma Cheikhul Khadim fekkoon, Serigne Saliou woo wax fa ma Serigne Touba fekkoon, ba mu ma fa fekkee dañuy ñëw leen dem jamono ma jël sama njariñ jox leen ko ngeen jariñ mbindeef yi. Moo tax mu ne sallahu day jariñ mbindeef yi tax Serigne Touba ànd ak man. Jariñ mbindeef yi moo tax Serigne Touba ànd ak man. Daal ne sallahu day ku namata jariñu, Serigne Saliou nee na du ànd ak man, ndax jariñ mbindeef yi tax Serigne Touba ànd ak man. Loolu la Serigne Saliou waxoon.
Barakallah.
Bi mu ñëwee nag mission mooy defar nit lu jafe, waaye pédagogue bi sëñ Saliou doon defaree moo raar. Pédagogie bi sëñ Saliou doon defaree nit mu yéeme.
Sëñ Assane, ci la ñuy ñëwaat.
Waaw.
Mooy pédagogie bi nga xamee ni moom li mu wax ci Serigne Saliou noonu la daan defaree nit. Defar taxoo la laaj. Kon moom joxuñub Serigne Touba la. Doomi soxna Fati Jaxate jooju joxuñub Serigne Touba la. Sëñ Abdou, yéen ci daara Serigne Saliou ngeen ne léegi ngeen ni sëñ Galas Jatara sama jëwriñ, te wax loo dund ak wax loo xam dafa neex. Dund dara di ca wax dafa am solo, ndax la ngay wax doo ko tatule. Sëñ Abdou, yéen ñi tarbiya ci daara ji mooy defar nit di ay dongay tarbiya, ndax Serigne Saliou lu jiitu muy doon Serigne Touba muy xalifa général, daanaka ak jotam ca la ëppe woon, ca la dongo yi gën a jigee Serigne Saliou. Ñu bari kii bi mu wutoo Serigne Abdul Xaadir ci lañ xam kan mooy Serigne Saliou. Waaye nag lu jiitu muy toj got jàpp njàpp nda rek daara yi ci tege yépp, dafa samp ay daara di ca bay, di ca liggéey, di yët ay magam. Comme mu sa bokkal Sëñ Tuubaa liggéeyal na la ba am sa ngërëm. Daara yooyu Serigne Saliou teel a gor lool, teel a sanc lool. Sëñ Abdou, ci lañ bëgg nga dikkal ñu ci ak daara yi, ak teel gu mu teel a sampi daara, teel gu mu teel a jël di defar ay nit, ndax defar mission la. Sëñ Abdou Ndiaye.
Waaw, Cheikh Anta, ñu ngi amaan mbégte bu baax ci jotaay bi. Ni mu demee, man damaa yaakaar damaa waroon a déglu tey rek, ndax diggante sëñ Fall ak sëñ Assane ko toog ci diggante boobu ak xasida yi ko doronkee nga xam ne man moom daa doon sama bëgg.
Ndeysaan.
Walla boo ma bàyyee woon ci ñaari xasida yi ñu dugg ci laay waxtaan.
Ndeysaan.
Ndax daa mel ni ñu wax bu ñuy waxtaan ci wàllu yar kii dale xoqa nga xam ne daanaka day mel ni sëriñ bi ni mu bëggee murid mel na ci la ko dëxëñ. Kii jël midaad yi nga xam ne mooy ismu saat Allah xul addu allaha aw addu rahman, te dañ ne waxi mag lam la njëkk a wax rek kay dëgg.
War na.
Allah doon 66 bayit mooy ci midaad yi nga dugg ci. May xalaat ni ko sëñ bi daan dundee, xaw na maa fàbbi. Sëñ Asan nag moom buy wax damay bëgg di déglu rek, waaye lu baaxee demee noonu. Jotaay bi li tax mu am solo, usul yéene yi dañuy wax ni bu ñuy wax li ci njëkki mooy arraawi bi, mooy kiy nettali, moom la ñuy xool ba xam nu mu mel, ndax jag na am déet. Bu jagee ñu ne benn jéego jàll na, nañ ko bàyyi xel. Waaye loo am am xam-xam yow muy wax te jagoo, ku naan du la déglu, ndax waxi kese liñ naan legete kese naxuti bay mooy li wér. Bu amee dañuy xool isnaad bi, maanaam li ngay wax foo ko teg, dalil am, ndax booy def dara am na foo ko teg, te ñaar ñi ku leen gis dana xam ne am nañ teguwaay. Ñetteel bi ñu xool ñi li ngay nettali ñan ci ñan ngay jëlee, ñooñu kuñ ci gis mu doyee di rek Hadis bi day doyadi. Waaye bu dee tey nit ki mën na am fu mu jële fu wir, ndax sëñ Saliou wax naan seenu càll gudd, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dane woon xayrukum xarni, ñi gën ci yéen mooy ñi ma yar. Diggante boobu lënt da ci doon am, waaye digg sëñ bi jógee léegi yàggut, waaye bari lënt lënt yoo xam ne ko amul ndimbal bu soobee Yàlla lu bare bari dina la réer. Ngir dellusiwaat ci yow ci sëriñ bi. Sëriñ bi dañun ñëpp daara lañ ko xamee. Man maa ngi fi ñëw ci daaraam 76, ñëwee fii ñuy wax xabbaan. Sëñ Saliou Touré moo ma jël ci sama kër baay. Damaa yeewu rek yem ci néeg bi yow bu nga xam ne moo nekk juróom benn koñ bi ci xabbaan, gis tëpp yi ci kaw, sëñ bi tiim may wirda. Ma xam ne kat fii ma yeewoo tey bokkut ak fa ma daan yeewoo. Yëguma ci dara. Bi ma demee ba màgg la ma sama baay ni ma da nga ñëw di nelaw, sëñ bi jël la. Sabab si nag laa la wax ne la bu njëkk sëñ bi moo daan laaj. Tooli xabaan yi sama baay dafa bokk ñi ko jiite woon. Day bay te sëñ bi day seetlu koy bay. Seetlu njàmbaaram, mu ànd ak ñaar ñi ngi dund ba léegi, ki ñuy wax Mambay Silla ak Lamine Fay. Mbay mu rafet mi tax mu wax ko ne ko na nga fanaan. Bi mu fanaanee mu ne ko ñaar ñii dama bëgg nga jox ma leen. Sama baay nee na ma ne ko ñaar ñii day samay doomi rakk lañ, te kenn ki bokkut ci yoon wi, ki ci des ndénkaan la. Nee na booba la ko sëñ bi ne ko boo amee doom ju mat a dem daara nag ma ko jox. Bi ma gënee àddina sëñ Cheikh Saliou moo ma tudd. Ma tudd la ci am moom du moom xam na ko, xam naa ko, te ñu ngi ko ciy sant di ko ñaanal. La jiitu loolu tamit dara umpuñ ci. Man moom moo tax liñ nekk xam dëgg-dëgg doo roy ci kuy tëñu. Am na loo xam ne leer na ma ne moom moo ko def te xam naa ko, te loolu leer na ma. Moo ma tudd ci jamono booba. Ñu dem ba mu mat a dem, sëñ bi di ko laaj sama mag bi muy dem matumaa dem, mu dem ba yàgg mu indi ma. Li ma fekkee foofa la tàmbalee, waaye li ma fekkut am naa ci dégg gu wér ni sëñ bi daanaka daara joo xam ne moo ko moom lu mbel seel moo ci jiitu, ak donte am na yeneen tur réewut ak njàppandal. Bi mu fa jógee la sanc got mi ngi ko sanc 34, ñenn ñi ne 33, waaye wér na moom ndax sëñ Maguette Fall moo ne ma xabaan la jëmoon. Xabaan mi ngi ko sanc 50 jëm 51. Xabaan déedéet fekk ku ko maanaam damaa jublu wax kon nag ni waa damaa bëgg nag luñ ci wax ñu taxaw ci tuuti. Roy nit. Roy nit. Xam nga léegi da ngay dégg ñu naan ñun gone yi ñu ñàkk jom a koy wax. Da ngay gis koo xam ne as bi mu toll bu doon xam na sëñ bi te cofeel gi muy woote nekk ci moom wërta jàppe boppam gone. Almahabba daa am lu muy tekki. Sëriñ bi dafa wax ni xal bi wiqaayatun li rajulil Mustafa li sawkatin wa hayyatin aw xaqraba. Cofeel gi ma am ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax bu doon dox jiit dégg nar koo jam, ma tëral sama lex mu dox diggante tànk bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak dégg gi. Bu ko jaan naroon a matt, ma teg sama lex, jaan ji matt ko dox bàyyi tànk bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko jiit naroon a fet tamit noonu. Kon bëgg daa am lu muy tekki. Sëñ bi teel a jël responsabilité ak daara ba nëgë ni ñun ñu bari ñemewuñoo samp daara ndax xam nañ li ci ne, ndax responsabilité yi ak ONC ak ñoo ñuy xuppaate yi nit ci daara yi tax na ba ñu bari ñemewuñ ko. Ñaareel bi tamit mooy dundale ni mu jafee. Ñetteel bi tamit xale nit ki cofeel gi mu am ci xale bi ni ngay def ba defar ko, te ñun nii ñu mel ni ba maa ngi koy wax sëñ Fallou Diatara mii léegi ni ko ñun liñ daj ci daara boo doon taxaw nit di ko net li dañ naan la du dëgg. Ndax li nga daj koo ko wax fii mu ak fii mu toll, man nit drama ku la gis xam ne yow daara ja kii rek nga daan def. Got googu nag la yàgg. Maa ngi nuyu sëñ Ibrahima Ndoye, sëñ Saliou Touré moo ne ma woon dañ koo seeti, mu ne ma sëñ Saliou moo ko ne woon ñeem yaral boppam day tuddal na ma ñaar ne ma wóor sëñ Saliou moo ko ni la sëñ bi defoon ñoom mi ngi ci moom ba léegi. Kenn ki bàyyi la ci man mooy bàyyi Ibrahima Ndoye, mi ngi dëkk Kër May su ñoo bokk dëkk. Wax naa la Malicounda laa dëkk. Bi ma ko waxee laa dem ba gaw ne ko kat yow sëñ Saliou Touré damaa wax ci yow loo xam ni dama bëgg ñu waxtaan. Wax ko ba won ko nag li ma enregistré ci sëñ Saliou Touré moom xam ne moo ko wax. Mu door a génne kàggu yi ne ma man de sëñ bi moo ma daan jàngal got maag diw ak diw. Téere xasida bii ñu doon jàng te mi daal di bokk ci. Mu génne mbind mi won ma ko, mbind mi leen la ñu maas ko maasuñu ko, nga xam ne sëñ bi daan bindal boppam di jàngale. Teel a ñemee responsabilité. Nit ko nar a tekki te gëm sëriñ bi da nga koy teel a jël ci moom. Nit nag génn fexe ba génn ci baax na lool, waaye fexe ba saw ñuñ génn ci tamit loolu am solo la. Foofu la sëñ bi defu diggante. Xam nga nit yi sowu yi Bëgg nañ sëñ bi lool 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 lool, te bokk nañ ci ñi njëkk a dëgmal sëñ bi, waaye dafa ruqe. Te sëñ bi bi muy dëgmal foofu daa fekk lépp ñu moom ko. Bi muy jublu, xam nga xàbbaan moom, xam nga ni mu demee. Boo seetee daara ji lim bindoo, Touba Jang dëkku sëñ Ibrahima, dëkku waa Daaru ko moom. Touba Jang.
Touba Jang, waaw.
Am na Daaru Njenne. Waa Njenne ko moom. Kër Ablaye Diaw moo féete nii. Kër Mat Lamin, lépp ay seex la. Sëñ bi ñëw. Sama baay nee na ma bi sëñ bi ku ñuy wax Ibrahima Ndiaye mi ngi dëkk Daaru moom ci benn lañ. Fa la dëkk, kër Daawur la dëkk. Ibrahima Ndiaye nee na ak góoru Tiijaan la. Sama baay nee na dafa xëy ñëw ni ko Ousseynou jugal, dama gént sëñ Touba ñëw fii ci Daaru Sant. Nee na ñu toog ba ngoon, ñu ne ko, ñu ne am na doomi sëñ Touba ju fi ñëw ku ñuy wax sëñ Saliou. Nee na mu ne ko jógal, sëñ Touba ñëw. Ñu dem fekk ko ca taar ba. Moo tax maa ngi koy wax sëñ Fallou léegi ne ko solo dafa baax, ndax sëñ Saliou ak doonte yëggut da cee jaar, maanaam sol yére yu rafet. Te comme bu ñuy tànn imam dañuy tànn ndax xam na, ndax jub na. Mujjantal gi nag bu ñu demee ba niveau bi yam dañuy seet maag Assane mii bu ñu doon tànn imam te ñu yam dañ naan ko moom a gën a rafet mbubb, moo war a jiite. Ndax diine xamal le ak jekkam ak rafetaayam. Noonu la def. Ñu ñëw xabaan man ba ma koy fekk ñun waa daara jëpp bu ñu daan gàmmu ci juróom benn koñ bi la ñuy gàmmoo. Booba sëñ bi dafa teel a yeewu, daan nañ taxane waaye lampi kolma yi lañ daan jànge. Mooy lamp yooyu nga xam ni lampi kolma la, ba dañ koy taal teg ko ci lu kawe, ñun ñëpp ñu war ko di jàng. Sëñ bi moo teel a service. Damaa yaakaar ne ñii di wax daara modernisation yooyu war nañoo demaat sëriñ bi mu woon leen nañuy tërale jàng ci jàngale.
jàngale,
Ñun ñëpp ngir néewaay bi laa lay wax ni la bañ daan gàmmu ci juróom benn koñ ba la ñuy nekk. Damay toog xool tey juróom benn koñ bi mu tuutee ca jamono booba ni dongo yi sëñ bi ñun ñëpp ñu nekk. Ñu ànd ak moom ci dundin woo xam ni nam doon ñagase, boo koy fàttaliku ngay xam ne loolaa neex. Xam naa du jar ma koy tudd, moo ko tuddoon yéen ñëpp ngeen ree lañ daan dundee. Waaye loolaay sunu bànneex tey, ndax boo jaar woon ci foofa doo xam tey li àddinay saf. Man àddina nit ñay jàmbat, waaye neexaay gi sëñ Saliou laa koy seeral ne neexaay gi foo ko takk weesu na ko ci man. Man awma jafe-jafe àddina, te loolu lépp sëñ bi moo ñu ko fegal. Lii xam nga ar risqu ak almaal dañoo wuute. Boo gisee sëñ Tuubaa ni ku koy yaakaar warul na la sa wërsëg, nit da nga ko ëpp alal mu ëpp la wërsëg. Ndax nit mag da nga gis ko amee milliard ñu tere ko réer guddi, tere ko ndawalu guddi, tere ko nangam. Waaye man mii nga xam ne terewuñ ma dara, nga xam ne man damaa lekk lu ne, nit dana la ëpp wërsëg fop, alal fop, nga ëpp ko wërsëg fop. Moo tax sëriñ bi defal nañu loo xamante ne si man daal booy xalaataat dara dax ko. Bu may fàttaliku tilkal xasaaya ngoon yooyu, ay waay dara dax ko. Xam sëñ Fallu xam na la ca ne, xam ya ca nekkoon. Sëriñ bi am wooye foog jotu temps ñëw jàkkaarloog ñun. Du yaa ngi gis sëñ bi ni mel. Boo gisee jëmm ji kenn dàq ko. Sëriñ bi doo gis ba gis ko mu takk montre, ab jaaru moom xalaatu ko. Doo gis ba te gis ko mu takk weer, te foo ko foto mu jëkk. Dañoo wax ni nit ki boo ko waree ci melokaan ba mu bëgg la, bu sël moom baa mu raxasu ba loolu deñ ci moom, loo ko joxoon dala ko war a delloo. Mustu def benn bis naa wax loo xam nag dana xorobal. Benn bis dama koy bës comme noonu nga koy waxee rek.
Waaw.
Barke Sëriñ Saliou laa la wax ba yàgg ni muy def di fa ci yow ba yàgg mun la xanaa tey da ngaa sangoo saabu. Ma ne ko waaw, mu ne ma moo tax it yaa ngi xeeñ xun nag saabu de. Waaye moom la ko neex ca xale mooy melokaanam woowu muy ànd ak tilim bi, ñàkk bàkkaar gi muy yëg ci yow leer gi googu ba koy bannante ko dara dax ko ci moom. Waaye takk rip ak sobe diwu ba xeeñ parfum ba na nitu Yàlla ko la gis tamit dalay seex. Moo tax liñ ne yaa ayyuhal mudassir qum fansir wa rabbaka fa kabir wa siyaabaka fa tahir. Seex Abdallah dani nit dafa ñëw tilim, mu ne ko demal jàpp, mu jàpp. Mu ñëwaat mu ne ko demal jàpp waat, mu sangu janaaba. Jàpp ay laab ay xeeti xeeti xeet la. Bi njëkk mooy set. Moo tax sëñ Saliou boo daan seet ñi koy tiim ay tuut tànk la ku mësër du fanaan ci moom. Dama xam ni koo xam ne la Seydina Omar waxoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga ko fekkee mu tëdd ci buntu Kaaba ga di nelaw, da nekk sëg juba tax nga ñemee tëdd fii di nelaw. Waaye bari na borom alal yoo xam ne ay gardien yu bare leen di garder te kenn du leen jot. Man dee naa sëñ Saliou ni mu ñàkkee woon jot, yor lépp, am jotu toog ak gone di wax ak moom sam njàng lu la dal ku lu dóor foo ko soxla jot ko. Nit ku yilif lu tuuti buñ la woowee téléphone sax doo la jot. Ak dëngte rek ko waral. Seex Anta, sëriñ bi dama ni barab yi mooy fi muy defaree nit, barab yooyu la mës a tabax. Kër gii ci Touba mook sëñ Abdou Lahad ñoo fi dëkkoon. Moo fare woon ci ndijoor, fare ci càmmoñ. Mamadou Ba mi yoroon daaree xàbbaan ji, sama bàyyi nee na bi mu wàccee liggéey ñu koy yóbbu, tànkam bi sox ci la ko jële, benn accident bu ko ci daloon, benn 46 lañ ko dugaloon. Nee na bi ñuy ñëw fekk sëñ bi jëm si penk, jëm si penk sowu, sëñ Abdou Lahad la fa fekk. Bi mu demee wax ko sëñ Abdou Lahad moo ko taxaw. Waaye nee na booba Sëñ Saliou moom yéex na caa ñëw. Xam nga lu ko ci indi? Moom bi ñu defee accident, ñenn ñi dañ leen a yóbbu Kaolack. Moom sama bàyyi neen la daan teg lañ ko hôpital. Ba na nga nag mi ngi dund, dama lay wax lu leer la, loo xam ne lu am la. Tëdd na fi lu yàgg jugut. Nee na boobu sëñ Blaat dafay daan ñëw di ànd ak génn góor gu sant Géey di ko seet si. Dañ ko koy wax rek, waaye nee na keroog bi sëñ Saliou ñëwee seet si ko, ci la jóg am jàmm ba tey. Amoon jot ñaar nag laa lay wax, ñun bu njëkk ñaar ñii la daan yabal ci ñun. Sëñ Sidi mooy waaw, mooy way juru waaw sunu waa ji rek.
Soxna Fatou bi indi reer. Waaw, lay ndeysaan.
Waaw, dama lay wax rek ak sëñ Sall Touré. Ñun saa bu ñu daan gis sëñ Sall Touré dañuy xam ni xibaar bu neex la, ndax dañ waaw ci njëlbeen.
Ñaari jëwriñ yooyu daal la daan yónni ci yéen ca njëlbeen.
Sëñ Sidi nag mooy koo xam ne moom buñ ko gisee xam nañ ni jataay bi du yàgg, ndax moom ak ab jataayam du yàgg, day ñëw daal di toog, ñu tegal ko bank ci di kër gi, mu ni woo leen ñu ñëw. Kawar yi sëq ci ndeysaan, rafetoon na meloon rek. Bu ñëwee woote asalaamaaleykum, sëriñ bi nuyu na leen, mi ngi leen di laaj. Benn baat lay wax: sëñ bi kat nee na ren bu kenn màggal, yéen ñëpp na ngeen toog, wala bu kenn tëbës bi tey nangam la demee, ñu xam ni fii la toll. Ndax sëñ bi mosut a nangu ku ko dimbali ci tey boppam. Ñi am problème ñëpp da ngay man tuuti nit ñëw ni la tee ngaa def nangam mbaa tee ma la financé nangam ak nangam. Waaye sëñ bi saa bu daan ñëw ba ci courant bi mu ko amul, ñëpp ko bëggoon a xëccal, nangu ko. Ndax nit fi nga toll ngay tollee sa dund ba saa boo ko waree wees wees ko.
Ce barakala sëñ Abdou, jërëjëf. Mu mel ni mbokk yi, waxtaan wi ku ko dégg xam ni donga tarbiya rek la ñu indi.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant ki indi reer bi tey, soxna Faati Sidi moom Serigne Sidi mu sëñ Abdou Lahad. Kon doy na sëkk doomam du indee reer ci télévision bi ni may bernde ñiy waxtaane sëñ Saliou tey, indi fi ay teraanga, indi fi fruits, indi fi boisson, indi fi ndox, indi fi ndawal gu bari. Ñu ngi koy sant bu baax, Yàlla na Yàlla fay ko borom Touba Xelcom Sar la. Ñu ngi koy sant, di sant sponsor yi nga xam ne jaar nañ ci soxna Maam Jaara commercial bi gunge ñu ci plateau bi, ku mel ni Daaru Cheikhouna Mbacké Trading, dinañ ko génne léegi ci lu am solo, ku mel ni Ndindi Kër Galas, soxna Mariane Mbindi Njaago Serigne Fallilou, ku mel ni soxna Daba Mbacké mu sëñ Moustapha Ceytu, Daaru Salaam Déco, ak yeneen sponsor yoo xam ne bokk nañ ci lii ñuy wax nag. Saa bu ñuy def plateau, chef d'entreprise yi nekk taalibe yi sëñ Touba yi wala taalibe yi sëñ Saliou, ñu ngi leen di tàllal loxo ci barab bii nga xam ne barabu sëñ Touba la. Ñun ñëpp nañ ci jàpp ak liggéey boo xam ni lépp jàppalante lay doon. Sëñ Galas, bala ñoo dem ci service commercial, dégg nga fi sëriñ bi daaneele ci dundu sëñ Abdou, ci dundu Sëriñ Saliou, ci dundu li muy wax ci yërmande ci daara yi. Waaye dañoo bëgg nag ñu arrière tuuti ci Sëriñ Saliou lu jiitu nag muy toog ci jotaayu sëñ Touba, ndax loolu dafa am solo. Gis nga doo jàngalee Sëriñ Saliou ak ni mu nekke woon ak magi taalibe yi rek, ni mu nekke woon ak ay magam ak i rakkam, waaye ni mu nekke woon ak taalibe yi sëñ Touba ak donga yi bi mu leen di tarbiyal boppam, doy na sëkk royukaay. Sëriñ Galas Jatara, tarbiya ak Sëriñ Saliou ci daaraam ba muy am jot du ñëw ci daara yi.
Waaw, daara yi moom mosu koo nangoo bàyyee kenn. Ñii it xam nañ li may wax, ndax sëñ Asan da koo wax, sëñ bi mu rabbil la wa bil maqaal. Sëñ bi ci xaal lay tërbiya ak wax, te wax ji dara jiitu ci xasaayit sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ bi bi muy mujj xelkom ak bi mu làqoo soriwul. Bi muy mujj xelkom ak bi mu làqoo soriwul. Mooy bi mu demee daaru Tuubaa Belel seen daara, woo mbooloo mépp ñu fekk ko fa ngir yitte jum am ak xam ne defar taxoo la laaj. Xam nga sëñ daana ko wax, nekk na daaru alimul xabiir di waxtaan ba mu yàgg mu ne defar taxoo la laaj. Daal ne Sëriñ Tuubaa de am na ku mës a ñëw ne ko defar ma, mu ne ko defar taxoo la laaj te mun mënatumaa taxoo kenn. Abdou Dieng Bale Fall doom defar naa ko. Loolu wax la joo xam ne sëñ bi daf ñu ci doon won ni na ngeen fexe ba góorgóorlu ba diir bi ngeen may ñàkk a gis ngeen mën a taxaw gone yi ba mën a am lu ngeen def ci ñoom. Loolu la wax jooju doon wundu. Keroog bi muy waxtaan daf ne mbaa kenn néew fi. Xam nga sëñ bi daa dongo daan ñëw mu ne ko ci nit ñi laa la tegoon, ci nit ñi laa la tegoon. Ci am na nooy solo boo ko nuyoo ma la ñuy yow defoon naa ci nit ñi nga, waaye mu xàmmee ma la. Kon loolu ba tey mi ngi lay bëgg a won ne Lii nga solo ak gogoo ci. Sëñ bi daa xamoon nit ku ñuy yéegal daa war a yéeg ba noppi. Bu wàccee nag doo ko mel ni ñëpp. Bu boobaa nga mën a jaxasoo ministre, mën a jaxasoo ko tubaab, mën a jaxasoo ku ne, te degg ji nga ne ci yow dootu jeex. Moo taxoon mu mayoon jot ji fii. Moo tax bi mu doonee xalifa daf ne nañ ma may altine, talaata, àllarba, ma di ko dem ci sama daara yi. Gis nga sëñ bi ni mu tab jaawoon ak waxtu wi nga xamante ni mosaan jot kenn munta wax ba mu def leneen lu dul woo dongo yi nga xam ne ñooy xale gan yi, taf leen ci boppam. Sëñ Abdou Ndiaye mii dafa am teggin, xam nga waxtaan teggin da ci am solo, waaye mi ngi leen bëgg a wax ni sëriñ bi nee na bu mosaan toog gone yi wër ko dara du ko xeeñ. Lu doy waar laa lay wax, Sëriñ Saliou Mbacké kenn xamul loolu nu mu demee.
Wallaahi.
Jaxasoo ma gone, da ngay ñëw sax nuyu ko mu laaj la gone goo xam sa daara la ne, maanaam ba ngay jógee sa daara sax mën naa am gone gi romb na la, mun la ana diw ngay xiin xiin yi. Nii ñëwoon na fi waxtu sàngam de, ba ma waxtaan ak moom ci yu bare bare bari, ne la nangam ak nangam nan ko moytu. Sëñ bi gone yi yeew yi la xàmme woon, te buy waxtaan ak ñoom nag da leen di canaliser ba lañ bëgg xam mu xam ko. Loolu mooy saayiral si, ndax ñii xam nañ ne daana wax ni bu fekkente ni li may xam ci yéen dañ ma koo wax, kon lu ngeen nangoo ma yor leen.
Ma yor leen, loolu dëgg la.
Da ko daan wax de. Daal ne keesu sareet yi ngay wax.
Waaw.
Mu ne seen kees sareet yooyu bu ngeen ci masaan a toog di wax naan barab sàngam moo ëpp ñax suñ tool yi, ni ngeen xamee barab yi ëpp ñax yooyu ni ko raw laa xamee. Daal ne kenn ku ci nekk taatu gaalam la ci nekk mën naa ko.
Mën na ko
Loolu sëñ bi daana ko wax. Ci jaxasoo gi sëñ bi mën naa fekk ak gone saa yu jógee ne ko nañ dem, romb la, romb gone yëpp, jël gone googu teg ko ci oto bi dem ak moom. Bi coow li demee ba bari ba bari dana xanaa xamu leen ku ngeen koy gis ma di ko def amaguma ci moom yaakaar. Ñi ma am ci yaakaar ci ñoom bu ma leen rombee sax du ma leen xool. Léegi nag bi muy woote Xelkom dafa tënk woote gi, dana xafis suma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Xam nga lu Sëñ Tuubaa ko wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dane lu feggu di wër rek wattu naa lu weesu loolu. Xam gaa yi téere lañuy wax.
Waaw.
Waaye sëñ bi waxul loolu, dane lu feggu di wër Sëñ Tuubaa dane mokkal naa lu loolu.
Feggu la.
Waaw, feggu daftar fegg lay teg muy couverture. Daal ne nag kon bul tayal ci di ma liggéeyal ndax am naa lu ma la fayee. Falaa takun faagoogu fasaxatul kalaam la. In kaana al amru kadhalika la takun an xidmati bi fatiri. Bu fekkente ne li ma la wax am na, kon yow liggéeyal te wéy. Sëñ bi loolu la wootee Xelkom de. Daal ne ilaa tawali fii yaqulu llahu asrara laa ilaha illa xasida yaa ngi noonu. Sëñ Tuubaa ne sama taalif yi sekkare yi laa ilaha illa yëpp daxëñ naa ko ci. Xanaa laa ilaha illa moo gën a gaaw ci yóbbu nit. Sëriñ Tuubaa nee na ku koy jëfandikoo sa laxmu bii sa deret ji da ciy jaxasoo, maanaa yi dem ba jaxasoo ak yow, loolu moo gën a gaaw ci fittil doomu aadama. Moo tax mu saxaloo ci daara ji nañuy mokkal xasaay Sëriñ Tuubaa di ko jàng. Daal ne tërbiye gi nag jàng la, dem ci tool yi ak dem ci tool yi ak jàng xasida. Daal ne nag lu ngeen ci woyefal nag ba defee ne amut solo, mën naa am loola la. Daal ne xanaa xamu leen ni café gii boo amoon 100 bërigoy café ak 100 bërigoy suukar te ndox mii nga jàpp ne moo yomb wutoo ko, bu fekk robinet yi tëj doo am café. Te wuti nga 100 bërigoy suukar ba teg, 100 bërigoy café ba teg, fekk robinet yi tëj, sàllaaw da nga ajaat sa café ak sa suukar tool toog ab diir bu robinet tijjee nga doog a tàngal. Kon ndox nga waroon wut teg ba noppi. Ñi mi ngi bëgg a war a loo ci cof rek fekk loolu la. Xam nga sëñ Abdou Ndiaye xam nga li may wax. Daara ju ne da koy wutal jàngalekatub xam-xam, da ci daan sonn. Man sëñ bi mas na maa wax ne ma ñëw ne ko damaa bëgg ay jàngalekat. Mu ne ma galas yaa ngi sàkk lu jafe, ma dangaa yaakaar daa yomb yombut di. Mu ne ko waaw mel na jafe na. Mu ne ma yii daa jafe lool de. Daal ne ma xam naa la nga nekkee di, waaye ne ca rek da nga am ñu la ca fekk de. Daal ne ma téere yi gone yi fekk kase rek na nga ko baax, fekk kase la ma wax.
Ma ne ko waaw, mu ne ma gone yi dañuy yàq téere rek, téere yi ngeen laaj dégg naa bu ñu agsi daanaka dañ koy jël ci daara ji. Daal ne ma xanaa xamoo ne man sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Souhaïbou, sëriñ Cheikh Jaxate ci benn téere lañ jàngee mokkal alxuraan. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ne ma àgg nañ ci bi ñu demee ba yëg, ba mu yëg ne mokkal nañu. Ci du tudd sëñ bi rek, ba mu yëg nii rek lay wax. Sëñ bi moom ci mujj gi lay wax, wala ba mu yëg nii. Boo déggee mu ne ci mujj gi rek sëñ Tuubaa lay wax, wala mu ne ba mu yëg nii sëñ bi rek lay wax, ndax warmaal gi mu warmaal sëñ Tuubaa ba du ko tudd. Nee na mu ne ma ba mu te booba kaamil yaa ngay jàllaa ñëw njariñ.
Amatul, amatul.
Ah waaw, mu ne ma ñu mu jëlaat benn kaamil dolli ci ngir bu ñuy waqaf.
Kooku amatul.
Mu ne ma léeg-léeg sax ñuy waqaf sa morom di la nekk li nga war a waqaf mu di ko waqaf. Ma ne ko Mbàkke, ñun de loolu mënuñu ko. Mu ne ma su ngeen ko mënul jéem ji rek ab jaamu yàlla la.
Tey.
Ma ne ko waaye sama gone yi day dañuy jàng soxoraawul jaahiliya. Mu ne ma yéen ay buur ngeen, léegi loo ci bëgg? Ma ne ko ah, xanaa buñ ko mënee wecceeku. Mu ne ma ñaata la? Ma ne fukki soxoraawul jaahiliya ak ñaar. Mu ne ma nag xam nga soxoraawul jaahiliya man mii toggal na ma ci am xewar. Ma ne ko ah, mu ne ma toggal nañ ma ci am xewar ndax saraa bi dama ko daan bind ak nasu bi daal, nasu sax la ma wax, dana ma nasu bi ak saraa bi dama ko daan bind naan ma fii may waxee yow nii soxoraawul jaahiliya këyit bu ci nekk xam naa fi mu tàmbalee, mën naa la ko wax.
Ci xam-xamam. Loolu lay dëgg la.
Maanaam ne ma da ngeen a gën a war a gën a waggar daal, lii fii rek dafa toll ci yomb, waaye bu leen ko jàppee noonu. Ma ne ko waa Mbàkke, danañ xool nu ci doxee. Tërbiye gi nag sëñ bi méthode bi mu ko daan defee lu doy waar la. Daana togg aw ñam ba mu noppi sax mu am ñum xaaj ji jox leen ko bàyyi ñeneen. Loolu ak mën a muñ lay jur ci nit. Gaa yi lagan ñi ngi nettali ne mas naa ñëw lagan xëlfaloo leen ay nag, ñu xëlfa ko ba noppi mu def lu ko ci ay bool yi ñu fekk ko ci kees gi, mu woo gone yu ndaw yi jox leen ko, ñu xéwlu ba noppi mu woote ne yax yi nañ ko def ci mbuum mi ngir mën koo jëriñoo.
Nañ ko def
Ci mbuum mi dañ ko yóbbu sotti ko ci mbuum mi ñu togg.
safale ko.
Waaw, safale ko mbuum mi.
Loolu kenn mos ko gis.
Waaw, loolu méthode tarbiya la. Xam nga manhajun tarbawi yi dafa am. Fii may waxee yow nii, ku waxuma ku laal ci moom cëppeelu de loolu wóoruma, waaye ku ne ci moom bam na la demal, luñ la bëgg a xañ rek mën ngaa taxaw ne doo ko yëgal sa yaram sax. Sëñ bi loolu lay def nit. Sëñ bi da lay téye téye la ba amatul looy xalaat yow wala lu lay jaxal. Fi ne léeg-léeg sa nit xool la mu mel daa am lu muy wane, fekk yow yaa ngi koy ree ci biir, yow fekk weesu nga fi bu yàgg yàgg. Sëñ Saliou moo la ko weesalee. Nga xam ne àggoon na ci sax xeeti doom yi bu koy joxee wala pot yi danaan nañ ko def wenn xeet. Nga bu dee boisson ñu ne nañ ko def wenn xeet, bu dee kii, bu dee pomme mu ne nañ ko def wenn xeet ngir wootale gi. Loolu bu dee ci nit ñi la, waaye bu dee ci dongo yi mën naa jël kii jox ko dara, kii toog fii mu jox ko kii, mi ngi am na kii bëggee mi ngi ci moom, mu bëgg ko dindee ci kii jaare ko ci kii.
Tey.
Waaw, am na ñaar ñoo xam ne ba ñu xëccoowee sëñ bi tey lu mel ne maag si Ibou Ndiaye mi ñu xëccoo, mu dal ci sama kaw, wala man mi dal sama kaw te fekk na dañ maa tooñ, mu jékki-jékki gis ma yoon ci booli yi, maanaam li ma waroon def ma di ko def, gisul dara soppi ko ci, mu daal di ne ci àll woo ma, ma ñëw mu ne ma ñii yow de li ma doon def ci yow mat na. Kon nag xam nga li am solo, dama ko misaal ci sama bopp rek, li ma doon def ci yow mat na, ndax fii may waxe yow ni bi ngeen di wax xam naa bu wóor ni moo la tooñ, waaye li ma la teg su ma ko tegoon moom mu dem,
Noonu la,
daana ko natti nit.
noonu la.
Maa ngi lay yëgal lu bëriwul de, maa ngi lay yëgal lu bëriwul de. Képp ku Sëriñ Saliou yar nga defee ne dara saf na ko lu dul lu baax, xamoo dara. Fi ne nii loo leen doon won ci kaw ba defee ne saf na leen, yaa ngi juum. Ñi ngi lay ree ci suuf, ndax fii may waxee yow tëdd ci korong ak tëdd ci suuf ak tëdd ci étage lañ yemale, ndax xol da dul ay caaxaan. Te Sëriñ Saliou ku mu xas a téye loolu lay dund ak yow, moom lay defar.
Xol bi lay def.
Sëriñ Saliou mën a yare gi civilisation sax bu la koy jàngal, bu ne bu duggee ci oto ba toog du xool ne danaan ku ne ci ginnaaw mun a Abdou Ndiaye mun ki ci des Mu ne sëñ Mor Kese, mu ne Galas Jatara, mu ne ñii déedéet wàccal, ñii xam nañ li may wax. Léegi yow bu fekkee nit nga, sëñ baa nga lay bëgg a wane la bul xuusee, ndax buy jóg danaan sëñ Abdoulaye dama jiitu ma ci oto ba, sëñ Assane dama jiitu ma ci oto ba. Léeg-léeg nga gis nag ku dëgër bopp ku mel ni man ñëw dugg, kii dugg, ma dugg, waaye nag am na fu la toll ni ci bu ne kaam ci kanam ak mbaxana mi, comme ñu mel ni monsieur Abdoulaye Ndiaye mii daal di jéer tuuti, waaye du xool de, du geesu de.
Du geesu.
Kooku sëñ Assane Mbacke mu ne waaw koy, kooku sëñ Abdou Ndiaye mu ne waaw koy, kooku Galas Jatara ñii wàccal, woowu mu ne woon di wàccal, nga daal di wàcc ëllëg na nga xam ne kon da ngaa war a xaar bañ wax la. Bu toogee nag ba toogee nag ba noppi civilisation bi fekk day wér de, danaan càpp nii ci dable d'abord bi kurus gi, mu ne kàng, góor a xool ko, mu ne ko góor a wàññi. Suñ demee ba nee nga xam ne bu leen njurul la jëm, mu ne kong, mu xool ko, mu ne ko nii. Te sëñ Tub sëñ Saaliwu war maam bu masaana agsi ci diggante foofu barabam bi ne ak barabu sëñ Murtala ak sëñ Abdou Xaadir ak kanam sëñ Tuubaa, buy tourné ngay dégg muy summi marakis yi.
Dàll yi waaw.
Fi ñu ko denc tey.
Waaw, da nga koy dégg mu koy summi. Waaw, da koy summi, nga dégg mu naan crasse crasse di ko summi.
Daaw ci sol dàll.
Ma mën a defar gi, loolu kenn mësu koo gis. Dafa am benn bis ma ne ko ma ñëw ne sëñ Amdi Jatara, maa ngi koy nuyu sama xalifa, ma ñëw ne ko dama bëgg diwaanu naar yi. Mu ne mi sëñ Saliou nee na moom fii bu ñu fi jëlee dara, ne ma lu sëñ bi laa defoon da koy yokk waaye du ko wàññi. Ma ne ko waaw, wax nga dëgg. Damaa àgg rek ne ko dama doon laaj sëñ Amdi diwaan naar, mu ne ma mbaa joxu la ko? Ma ne ko déedéet, joxuma ko de. Mu ne ma maa ko waxoon de. Mu ne ma waaw, nee na la sëñ bi laa defoon da nga koy yokk waaye doo ko wàññi. Mu ne ma yow loolu boo ko soxlaa laaj ma ko man. Daal ne ana laat gay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal ci diwaanu naar yooyu nga indil ma ci benn. Sëñ bi jël ko ubbi ko, aal dikkal ko diggam ak sëriñ bi. Sëñ bi ubbi ko am jaayante. Xam nga naar dañuy wax ci sëñ bi, am ci naar boo xam ne jaayante gi sëñ bi jaayante ak yonent bi alayhi salaatu salaam la wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ma xoolal gi jaayante bi naar bi wax. Daal ne ma naar bi li ma wax sëñ bi wax na lu mu féete kaw. Daal di génn xuraan yi ubbi ko, ne ma jaayante gi moo féete kaw li naar bi wax. Sàllaaw ñoom da ay waykat lañu, waaye fi sëñ bi nekk digg mu yonent bi mënuñu ko xam.
Kay.
Waaw, mënuñu ko xam. Mu ne ma boo gisee ñoom am ci koy wax ba ne ko lu tee ñu wax yu la ni ñu wax yooyu yonent bi, ndax daal yow sa mbir foofu la toll. Sëñ bi ne ko attrayta jay nga ma. Mu ne sëñ bi soxlawul loolu, soxlawul ñu di ko wax yu. Sëñ bi li mu soxla mooy nekk ci Yàlla ba ñëpp xam ne moo ci mën ñëpp. Mu ne loolu la sëñ bi soxla woon, waaye ñu koy jiiñ loolu jëru matu ko. Daal ne ma waaye nag su ma leen di xool man kiñ ci wooyee Ibnul Mualla laa ci gën a xool, ndax moom ay taggam am na fu mu ko teg. Te tey am na lu ma neex lool ci way muy xësal, da koo man lool. Te bu duggee ci xësal bi tuuti day defaat li ñuy wax taxallul. Bu defee taxallul day duggaat ci xësal bi. Loolu ma ci neex man. Boobu may ma seetlu ne mi nga may yar ci lii ngay def, dee ko seetlu, dee ci bàyyi xel. Sëriñ bi lu leen liggéey loolu ne da lay ci wutloo vision. Benn bis mu ne ma gis nga gone yii, ma ne ko waaw. Mu ne ma xanaa xamoo ne ab yar lu mu la may xañ la ko. Yar nii. Ma ne ko waaw. Mu ne ma garab day fekkante. Koo xam ne li nga koy def loo yara tax nga mën koo def, nga xam ne saa yu ko bëggee def da nga koy duma ba mu ne waali mu def ko. Da ngeen dem ba tollante, te bu ngeen tollantee benn bis da nga koy bëgg a def, defee ko ci biir mbooloo, mu jàggati la toog ci biir bi.
Tout ça.
Bu paree yàqal boppam, yàqalaale ñi ci ginnaaw, du yem ci moom. Daal na ma gone boo bëggee mu gëm la, li nga koy def loo mu def ko. Bu defee njombe bu ko wax dara, da ngay bàyyi bu xaaju guddi nga woolu ko ci wet, waxtaan ak moom ndànk. Te booy waxtaan ak moom da nga waxtaan ak moom waxtaan wu teey te bañ ko gëdd ba mu lay ragal ci guddi gi. Bu subaa day xëy ci li nga koy nekk lool. Bu ko defee waa daara ji dal waaw kii moom ku bañ kii fu mu jaar, waaye nag bul nettali, ndax bu agsee ci moom mu gën a siisu. Loolu lépp méthode yar la woon. Kon sëñ Cheikh Anta Samb ñu bàyyiwaat noonu waat.
Ndeysaan. Waaw, barakallah Serigne Galas Diatara, waxtaan wi am na solo.
Laa ilaaha.
Ñu ngi gërëm Alaaji Mbàkke yu fay fa mu nekk, xol bi sedd na ndax doomam ji nga xam ni bokk na ci ñi Serigne Saliou mujj joxe, indi na fi ay teraanga di bàjjan soxna fay beñe bu bari ak ay teraanga yu bari di bool yu beñe.
Ñu ngi koy ziare bu baax ak borom këram Serigne Pape Ali Guèye, soxna Badiane, soxna Faye, madame Guèye, ñu ngi koy sant ci teraanga jooju mu def ci télévision bi ak ci plateau spécial Serigne Saliou bi, ndax moom nee na léppam Serigne Saliou Mbacké la. Waaye loolu lépp nag Alxaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ni barab bii bi ko Sëñ Tuubaa moomee moom la ko sàmmloo, mu koy sàmm sàmmin woo xam nag wuti ci bénéfice, wuti ci tur, wuti ci dara. Lim ci bëgg daal mooy murid yi di bég ci Sëñ Tuubaa, ñuy gën a xamle kan mooy Serigne Touba ak njabootu Sëñ Tuubaa. Yàlla ko Yàlla fay. Sëñ Mor Kassé, bala ñoo dem commercial, sëñ Daam nga préparé ñu Cheikhouna Mbacké Trading ak Ndindi Kër Galas, soxna Mariane Mendy, ndax ñoom ñëpp suñuy sponsor lañ ci plateau spécial bi, jàpp ci jaar ci soxna Maam Jaar commercial bi, bokk ci ñi nga xam ni dañoo ànd ak ñun ci plateau spécial Serigne Saliou Mbacké. Serigne Mor, nga bàkkal ñu jàmbaar jooju di Serigne Saliou, nga wayal ñu kooku nga xam ni mat naa bàkk di Serigne Saliou. Ñu dem commercial dikkaat Serigne Assane nag, mën koo dégluwaat bu baax a baax, ndax xam-xamu Serigne Saliou nag yaakaar naa Alaaji Mbàkke yu am na lu mu ci daan nettali lu bari ci fu mu mus a dem di ko nettali ci bitim réew, Serigne bi wax ko la fa nekk lépp. Ni mu amee xam-xamu géographie kenn ameewul noonu ci àddina. Serigne Mor Kassé, bàkkal ñu Serigne Saliou, xol yi seddaat ci Serigne Saliou, ñu soog a dem commercial.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Anta, xam naa xam naa sëñ Fallou ak sëñ bi wolof lañ dégg. Keroog bi Yàlla dogalee ma ñëw di ko jàngal, bi ma ko jàngee ba noppi de ne ko Mbàkke de dama dugg studio la, dama hu sallaw de yàkkamti naa ko, wallahi alazim, ne ma hu sallaw de yàkkamti naa ko. Kon nag ñi ngi nuyu bu baax passage sëriñ Mouhamadou Sy, ñu bokk dëkk fële nag ca yoonu njurul, ca yoonu xel ko yoonu njurul, di siyaare sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad, moom Sëriñ Saliou ko defal noonu Yàlla dogal mu daggal dëkkal nu foofa.
Ndeysaan.
Maag sëriñ Mouhamadou Sy mii may jàng way wi.
Ndeysaan.
Kon nag loolu bu ma toogee fii danaa ko leeral bala maa yëkkati ab yaati waaw. Kon su ko defee ñu barkeelu ci rek.
Sëriñ Saaliw wooy Seex Bamba tey jii ci xarnu bi, te Seex Bamba moo yónneel dëggal leen ko waaji leen. Ma jógee fi maam jàmmee te waykat mu mag boon ka daa takk baayub Saaliw maami bas mi leen. Su may tagg Sëriñ Saaliw, su may tagg Sëriñ Saaliw, su may tagg Sëriñ Saaliw, mbégam gaayi xarnu bi ci barkeb Sëriñ Muusa Ka maam jalaay belem. Ino bismillahi barki Seex Bamba xaayidi ilaa nañi seexi suyooxi mu amali. Xrewlooti leen mbooloo mi, diglooti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw, mbégam gaayu baax yi leen. Xarit baax du weesu baax bu Seex Bamba dil si woon, yonent bi teewaat fii du tax man ma jóg fi leen. Sëriñ Saaliw wooy Seex Bamba tey jii ci xarnu bi, te Seex Bamba mooy yonent, dëggal leen ko waaji leen. Xarit Yàlla yonent beek Bamba benn lañ, dañoo bokk luñ bañ, bokk luñ bëgg waaji leen. Sëriñ Saaliw wooy seen ndaw ci biir xarnu doy na ma, su may dellu gannaaw mu ko Yàlla nan ma dimbali. Sangub sang yaa ngi kuy géwël way ko war na la. Sëriñ.
Mustafa alayhi salaatullahi moom ñooña ak ñelem subu seydi ak asaani ak abi del si woon dinan tagg Sëriñ Saaliw ne moo wuutu ñooñelem. Jikkoom yaa ngi nii may lim, dëggal leen te déglu ma ko Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile. Abiyun ci lay doore Sëriñ Saaliw woo de Mustafa Xaliil rabibun mislu woo de ci gaay leen najiyun xaribun yeggaleel way wi soomane Sëriñ Saaliw yonen bi lu ñu te yow mi leen naqiyun taqiyun saaliwun wax ji sotti far wallaahi kii mooy kooka seetlul ma yow mi leen abiyun adibun sooyaayin ba way wa mat ji koy Sëriñ Saaliw lal fi dolli nangul mali nasiyun bilaaxisin alimun muallamun zaqiyun bilaa man tabee mbir nag aayilem najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa laabirun laayi xerawlul ma yeggale naqibun raqibun mustajibun muzazzabun masihun malaasun oo muusin ku dendale Sëriñ Bamba yonent bi ñooy leen leen far te Sëriñ Saaliw Seex Bamba dañ leen di jaawale meloy Mustafa al Muxtaaru Sëriñ Saaliw ko yor dokooroy ci baayam boole kook lañ ko donnale nasibu nasibun suhadaaya muqaddamun huwa naasu wal misaanu ngoy leen ci waajilem ku xam Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëggu la dëggal leen ku dëggal yokku yéen déglu kat yi leen ci ko ba ci ko yonent bi lu ñu wute xawma ko ki lay kooka moom nag dootu am kem ci dun bile sangum sang yaa ngi gaay bi xarnu moo ci gën cey Sëriñ Saaliw bi xarnu moo ci gën sangum sang yaa ngi gaay bi xarnu moo ci gën jógal ba ko yow doo cuune yaa gën ci bëri le nga doon lu booleeg roy ndam lam nga ndam yu rëy wallaay yaay xaadim ñi xam ñépp a wax li leen ña gis Bamba gis ko wax ne si leen wuutewul ci saayir si ak baatin bi mooy Bamba waajile ragal gaag dëggal gaag nga xir ga yaa ko yor te yaa yor ngorom gaag fulla jaag mat ga yow mi leew waxee na wute waa waxee na wa yaa ko yor jëfee na diineem ja yi min ci yow mi leew danga yaatu am yërmande Seex Bamba ngay nirool lewet gaag wi gongaa ngi fi yow yaa di kookale moom deful kuy gëddee kay gedde xeebaate doo ko def te doo xas mi def doo ŋàññi yaa maandu waajile nangul Mbàkke yaay Seex Bamba fu laaj ja yaa ko yor danga doon kii nay kii te ben gaag fi yow mi le. Bu niir wi di taw doon roy ci yow kenn du jooyati mara xiif ci duniyaa mukk yaa man ci tabile defoo kuy xëna kay xoole xeebaate doo ko def te doo xas mi ndéef doo ŋàññi yaa Bile ne yow mi defoo kuy xiina kuy yëngu door a taw say may mbégte lay àndal amoo kem ci gaayile lewet laa ne ñoom doj yi ci yow lan ko doon roye te yaa dàq muñ muñ kat yi semmal nga suuf si le amoo dara juy lor tey njariñ rek yaa di ker kera garab ak Tuuba nga gën ci kër yi le amooy dég sa meññeen ñor te neex ñépp a yem fi yow yendal fi sa kër doo tu tàggoo ki xéewalin ku lay weesu naan Seex Bamba lay seet ci xarnu bee xarnu bee su nee di la fay leen gaaw te mooy maam leen. Ku lay weesu naan Seex Bamba lay seet ci xarnu bee xarnu bee su nee di la fay leen gaaw te mooy maami dof yi leen. Ku lay weesu naan Seex Bamba lay seet ci xarnu bee su nee di la fay leen gaaw ne mooy maami dof yi leen. Du ngeen wute yaag Seex Bamba man moo du xawma ko li may gis ci yow laa boole ak liñ ma nettali te seet naa ko seetantal ko lu ñu te xawma ko nangul Mbàkke yaay waa jooja ñun ñoo ngi réy jëlee.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Sëriñ Seex Anta,
Sëñ Mor, waaw.
xam naa ne sax wolofal bi lu yaatu la, waaye jataay bi dañuy bàyyi ba ca kanam ñu door a duggaat.
Dëgg la, dëgg la, da ngay ñëwaat, da ngay ñëwaat. Ñu ne yéen ba fajar rek.
Damay fàttali rek jàmbaar jooju nga doon tudd léegi, muy Serigne Cheikh Béthio Thioune.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Moom Serigne Saliou, ñi ngi siyaare Serigne Saliou Thioune
Serigne Saliou Thioune mi ngi war a yebal ay ndaw léegi fii.
ab xalifaam.
Bég na lool, mi ngi topp waxtaan wi ak taalibeem ba Serigne Mor Isar ak rakkam sëñ Xaadim Thioune ak Seydina ak mbooleem njabootu sëñ Béthio gépp ak midaad yi, ñoom ñëpp Serigne Saliou a ngi seetaan defarub sëñ Saliou boobu nga xam doy na sëkk.
Maa ngi fàtt mu woolu ma ne ma loo jàpp na nga ko bàyyi, ndax wax naa ak sëriñ bi ci ni nga ci njàngin wi ak ni ngay yëkkatee xasida yi. Dimanche jooju sëriñ Cheikh ma ñëw, sëriñ bi toog nii nga tooge, mu toog nii, ma toog nii. Mu ne ko Mbàkke de Mor Kase mi yaa ma booleeg moom, waaye maa ngi lay xamal ne de Mbàkke Mor Kase bii toj na Ndakaaru. Keroog sëriñ Saliou dafa ree ba jël loxo mbubb mi def nii ci gémmiñ gi, daal ne ma ana noo ko defee, mu jóg taxaw di ko bàkk.
Ndeysaan,
Kon loolu nga wax maanaam lu wér la, ndax ci télé la ñu toog di ko waxtaane.
ndeysaan, dëgg la. Ndeysaan moom.
Sëriñ Góora Jéey nettali na ma ne ma kaset bii bi ñu ko jàngee, ndax sëriñ bi wax na ma ci làmmiñam ne ma sàllaw de ka sàllaw de bi ma ne ko damaa dugg studio dama mu sàllaw de yàkkamti naa ko. Góora Jéey mi ngi may dégg, ci rajo laay wax.
Ndeysaan.
Nee na ma maa ko tegal sëriñ bi ci oto bi ñu jëm ci tool yi. Nee na mu toog ci kanam yor kurus gi di wërd. Nee na muy diglu di diglu di diglu bañ àgg ci daara ji ñu wàcc bagage yi. Nee na ñu toog faab diir jógewaat fa di demaat ci jeneen daara. Góor nee na ma xelam sax génn na ci kaset bi, waaye sëriñ bi daa toog yor toogaat ci kanamu oto bi yor kurus gi, daal di koy junj ne ko na ko teg.
Ndeysaan.
Kon loola dafay mel ni mbégteem la, moo tax fu ñu jànge xasida di ko leeral.
Sëñ Mor, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf Kassé. Mu mel ni bi nga tàmbalee rek la njabootu sëñ Tuubaa gu bari tab bi di joxe addi sëñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh, sëriñ Galas Kaltoom fa mu toog day jooy ci téléphone bi léegi nii di ma message ni ma daanu naa, ndax man sëriñ Saliou mooy sama sëriñ, mooy sama xarit, mooy sama maam. Ni ma meloon ci moom yéeme na, waaye dafa mel ni kon njabootu Alaaji Baara gépp la, ndax sëñ Moustapha am Alaaji Baara mën naa ni kër sëriñ Saliou la dëkkoon daanaka. Benn la woon, nekkoon maamam, nekkoon xaritam. Sëriñ Cheikhouna yi diis sa nit sa jarbaat, moom itam mi ngi topp waxtaan wi ak sëriñ Mamor defarub sëriñ Saliou Mbacké, sëriñ Mamor transfert. Waaye sëriñ Cheikhum sëñ Abdou Salaam dañ koy jox sëriñ Saliou Baayam sëñ Abdou Salaam moom sëñ Massamba dafa def lu mu jur jox ko Serigne Saliou. Mu Serigne Saliou di magam, di xaritam, di sëriñam, ñu bokk sëñ Massamba ak sëñ Touba. Fa mu nekk ca Saalam la ni ma joxe ne 60,000, mboolem ku fi nekk ci juróom benn yi ku ne jox na la junni 10,000, muy 300 000, joxe na ko addi sëñ Touba. Léegi la ma message wax ma loolu. Mu mel ni soxna Waalo moom Serigne Saliou moom Serigne Abdoul Ahad, di soxna Abdourahmane Ba colonel, moom itam mi ngi bég ci jotaay bi. Wax na ni balay jotaay bee jeex rek incha allah dina tàbbi. Docteur Mame Balla Mbacké yor automobile Xelcom automobile, Serigne Cheikh tamit yor automobile kër Serigne Massamba Mbacké fii ci Mermoz, waaye jël tabeeg maamam ga nag, ndax sëñ Massamba nag la Cheikh Ibrahima Diop Machar waxoon faaxal afadila ahlal joodi wal karami, Cheikh Massamba Mbacké kasirul ilmi wal xikami. Kon moom donn na maamam sëñ Abdou Salaam mi nga xam ni day sëtub Xaalima Jaxate Kala, di sëtub Lat Joor direct. Kon jërëjëf Mbàkke ci teraanga ji nga xam ne yaa ko njëkk a tàbbil tey ci télévision bi. Waaye Serigne Mamor Kébé moom soxna waalum Serigne Saliou moom itam mi ngi topp jotaay bi. Sëñ Abdou nee na ñi fi nekk ñëpp daal maa ngi ñoom benn lañ. Waaye dafa mel ni Serigne Bassirou Diop Cilmaxa moom itam di taalibi Serigne Saliou, moom itam mi ngi topp jotaay bi, nee na dina yónnee ndaw léegi. Serigne Saliou Thioune di xalifab Serigne Beccu Thioune, Serigne Saliou Ndigal Thioune mi nga xam ni kenn la, Serigne Mountakha ko teg loxo ak Serigne Cheikh Saliou, faw day dem, yàlla yàlla guddal fanam. Moom itam mi ngi bég ci jotaay bi. Léegi dinañ wane ziar bu Serigne Béthio defaloon Serigne Saliou, dina yónnee ndaw léegi ci jotaay bi. Waaye mu mel ni tamit Cheikh Ablaye Camara yebal na fi soxna jëwriñ màggat, ñuy bég bu baax a baax a baax ci ñi tàbb ci jotaay bi ñëpp, ndax mënuñoo lim ñëpp. Di wax rek ni télévision bi Serigne Touba ko moom, képp koo xamee ni dañuy waxtaane Serigne Touba loo yëg defal, ndax télévision Cheikhul Khadim la. Waaye lépp nag Alxaaji Mbàkke yu fay lañ koy sante, ndax moom teraanga ji moo ko jiite, ndax moo jël alali Sëñ Touba, Sëñ Touba def ko muy jëwriñ ja, mu tijji ko juróom benni waxtu, fukki waxtu ñuy waxtaani Sëñ Touba. Loolu ba àddina sosoo ba léegi musta am. Ñi fi nekk di réalisateurs yi dañuy taalibey Sëñ Touba, bëgg lu baax. Ki mu ko jox Sëñ Touba gënal ko lépp, muy sëñ Balla Cheikh Balla Coro ak Jibril Ndaw ak Mbacke Mbodj ak mboolem équipe bi yépp. Kon mu mel ni Serigne Dame, ñi nga xam ni tamit bi émission bi wala bi spécial plateau bi ñu koy waajal, ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ak Maam Jaara ni ko dañuy gunge spécial plateau Serigne Saliou di Cheikhouna Mbacké Trading ak Ndindi Kër Galas. Waaye Promobile nag moo ci jiitu, ndax lépp lu ñuy def rek Promobile lañ ko àndal. Kon sëñ Daam, ñu tijjee Promobile 75 ba noppi, nga wan ñu Cheikhouna Mbacké Trading, def dem tuuti service commercial ci Maam Jaara, ndax mi ngi ñuy message léegi ni ma bul fàtte sama commercial yi nga xam ni saa bu ma leen woowee ñu dikk. Kon ñu dem service commercial sëñ Daam, wane Ndindi Kër Galas, soxna Mariane Mbendi Njaago sëñ Fallu ak soxna Daaru Salaam Dekko, dikkaat ci plateau bi déglu Serigne Assane Mbacké Xelkom ci yërmande Serigne Saliou Mbacké ak tarbiyey Serigne Saliou Mbacké.
Mbir mu ne day am sang, waaye sangu piis yi nag ñëw na. Promobile Pro 75, Promobile mbégte ak bëggee, Promobile daal ëpp na.
Promobile weesu na plus.
Oui, bienvenue chez Jamil.
يا ذا البقاء وكفيتني الوجل.
Les salons bureautiques et les salons de la maison. Oh, c'est Jamil Déco. L'innovation, la qualité est au rendez-vous avec des salons Louis XIV. Nous sommes à Dakar, Cambérène, quartier Islam, en face deuxième rond-point, près de la passerelle. Pour se rapprocher ses clientèles, Talibé Seydi Jamil innove encore une autre place située au Nord Foire.
Établissement Touba Nawel, Total Matériaux, Lo et Frères nekk Touba.
Tali Darou.
Jolof.
Dal si leen jàmm ak seen marque bu bees bii nga xam ni moom mooy seen arrivage bu bees bii di Total Matériaux. Ku ko xamul dégg nga ko, foo dem ca àdduna bi da ngay dégg Total Matériaux. Boo demee États-Unis noonu, boo demee Europe noonu, boo demee Asie noonu, ndax qualité ci la ñuy dox. Ay pièces détachées originales, qualité supérieure, avec une large gamme très sophistiquée, sûre et efficace. Maa la ko wax, day wóor de te efficace. Mallette à outillage am nañ ci grand modèle, petit modèle.
Boole ci groupe électrogène ñoo yor it marque bu baax bi.
Pince à étau, grand modèle, petit modèle. Cadenas, ñun wolof yi ñu naan ko karnaat, boo ci bëgg, grand modèle yeeg, petit modèle yeeg, moyen yeeg, scotch noir, verre à souder, grand modèle, petit modèle.
Brouette, échelle.
Grand modèle, petit modèle.
Poste à souder.
Grand modèle, petit modèle.
Chaussures sécurité.
Gilet vert wala bu rouge. Sécateur, yaa xam modèle bi nga bëgg. Jeu de lime, grand modèle ba petit modèle. Pompe émerge, modèle yépp la ñu am. Disque diamant, grand modèle ak petit modèle. Disque à couper, modèle yépp la ñu am. Disque à meule, grand modèle wala petit modèle. Perceuse am nañu 650 watts, 800 watts, 850 watts, 1010 watts, 1050 watts ak 1200 watts. Waaye yow fii xam nga ni ñoo fi ne de. Total Matériaux am na meule 800 watts, 950 watts, 1500 watts, 2000 watts, 2400 watts ak 2000 ampères yi 66 ampères.
Maaleykum, man nag ci lu original rek lay dox, moo tax tey ma andi leen jus original bi. Xàmmee leen ko nag, vitamine kese la. Am nañu orange. Ah, cocktail bi nag boobu.
Sa xew yu amul fenn biir Ndindi Kër Galas. Original brodé Autriche, cuub Bangkok, Getzner, ñu ngi amee valeur biir Ndindi Kër Galas. Waaw, Ndindi Kër Galas doon représentant Bassin Victoire fii ci biir Sénégal, moo leen di dooleel ba koo leen masal jamono rek mu bàyyi leen xel. Dama ni daagul nànk ba boutique ba mu takkalool, fekk fa sac, pochette, cuuraay, parfum wood, parfum de chambre. Macha Allah, macha Allah. Ndindi Kër Galas mu ngi nekk si Cap Foire, jàkkaarloog restaurant Le Thiof. Mën ngeen jot si 33 824 84, 77 798 00 03 wala 78 122 00 00.
Ngir gunge leen ci seen bëgg-bëgg, Digital Store indi na leen ay xeetu smartphone ak i tablette sur Android 9 yi mujj génne te xew ci jamono. Tablette Core T4, smartphone Core X4 ak téléphone flottant Shark X3 di ay xeetu appareil yu yéeme te soppi doxalin ñu dëgër te nangoo yàgg lool. Te li ci gën a doy waar, ndox mënulu ko dara. Appareil yii ñuy ànd ak yéen fu ne, ngeen di ci liggéey lu leen neex, mel ni ko toog seen bureau. Core T4, Core X4 ak Shark X3 ak ñu dëgër te méngoog jamono, te dañ leen a mandargale ci norme militaire bii di IP68. Boole ci ñu ngi ànd ak alarme bu leen di aar. Crosscall di kër gi leen liggéey, moom dong moo nangoo garantir ay appareil am ci diiru 3 at. Mën ngeen a jokkoo ak ñun ci suñu boutique showroom, avenue Bourguiba, 33 825 73 00, wala ci Soumbédioune sur la corniche, 33 823 77 87. Digital Store.
Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki àddina, mbokki Sénégal, ñu ngi leen dalal fii ci Daaru Salaam Déco. Mbokk yi, Daaru Salaam Déco mi ngi nekk fii ci derrière Niassène Thiandoum, avant nga yéeg pont 92 bi à gauche, muy Daaru Salaam Déco, di barab boo xamee ni képp ku bëgg a taaral sa kër wala nga bëgg sa kër Daaru Salaam mooy këru jàmm, rafet lool te taaru, da ngay seet si Daaru Salaam Déco. Fekk fi soxna Daba Mbàkke moom Serigne Moustapha Ceytu moom maam Cheikh Anta. Kon kooku dafa doon liggéey ak jaamu Yàlla. Mboolem ku bëgg sa kër doon këru VIP gu am solo, da ngay seet si Daaru Salaam Déco. Képp ku bëgg a rafetal sa néeg ci ay rideau yu mucc ayib wala ay drap yoo xam ne ni arrivage yu am solo la, yoo xam ne yu bees la, da ngay ñëw seet si Daaru Salaam Déco. Rideau yu am solo mi ngi fi ak ay drap ak salon yoo xam ne ni yu bees la, yu mujj a génn. Yaakaar naa ni Daaru Salaam Déco rek nga koy gis. Lépp luy taaral kër daal wala lépp luy rafetal kër, Wala képp koo xam ne da ngaa bëgg doo sancee sa kër, ku fa ñëw xoolaat kër ga, da ngay seet si waa Daaru Salaam Déco. Da ngay jokkoo ak ñoom ci 637 13 39, 637 13 39. Mbokk yi, Daaru Salaam Déco mi ngi nekk ci HLM Grand Yoff, derrière Hyacinthe Thiandoum, avant ngay àgg pont 92 bi, à gauche de lay féete. Numéro téléphone bi nga fekk fi Soxna Daba Mbacke moom Serigne Moustapha Ceytu moom maam Cheikh Anta mi nga xam ni kon dafa doon liggéey ak def lu baax, ndax maamam ku ne xam na ni ci liggéey lañ ko xam ak liggéeyal Serigne Touba. Kon Daaru Salaam Déco ngi noonu di wax ni àddina sépp nañ seet si Daaru Salaam Déco.
Bienvenue à Prix défie toute concurrence. Du matériel de qualité exposé dans un cadre enchanteur. Quelle classe! Ensacheuse, pasteurisateur, remplisseur liquide, moulin à grains mil, maïs, café. Vous pouvez tout mettre en sachet. Des moules silicone, des poches, des pinces de service, moules à cake, chef, sauteuse, écumoire. Matériel électroménager de dernière génération avec micro-ondes, four encastrable. Pour les fêtes de Noël et les fêtes de fin d'année, Central Équipement est en promotion. Une grande remise allant jusqu'à 30% est proposée. Profitez de nos packs pâtisserie, pizzeria, traiteur, fast-food et des packs surprises. Ne ratez surtout pas cette occasion. Central Équipement, votre satisfaction, notre plaisir.
Eau de source Eau Royal, ndox mu woyof, sell te leer. Ndox mi am magnésium mi baax ci wérgu yaram. Butéel bu bees bi ànd ak jamono te taaru. Eau Royal am na ci butéel bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, ngir ànd ak yéen fu ne, saa yu ne. Fii Sénégal la ko Win Industrie defaree. Am na ci boutique yi ak supermarché yi. Eau Royal, buuru ndox yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu àddina bi yëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñoo ngi nii bijouterie La Solution. Xam nga dafa judd ci bijouterie L'Islam 2, ndax L'Islam 2 la woon ci biir, te ci biir L'Islam 2 am na solution. Ñu amaat beneen structure, mooy bii ñu nekk nii, tuddee ko bijouterie La Solution. La Solution nag mi ngi nekk fii ci Sacré-Cœur 3, en face Sénélec. Boo ñëwee dinañ la toppatoo bu baax. Ñaan nag suñu mbokk taalibe bi yépp nag ñu ñëw fii nag sañsee fi nag ci màggal gi nag. Par exemple bu raar la, yow rek yaa koy takk ci màggal gi. Suñu numéro yi mi ngi nekk 78 388 61 61 ak 77 720 27 27.
Jigéen bu nekk taamu nga balaa ngaa dem fenn nga defaru ba jekk ba noppi di nes nes.
Mbacke Trading ci pâte dentifrice bu am solo boobu, Serigne Dame, xam naa nga indil ñu ko mu gën a leer ci jàpp gu mu jàpp ci liggéey bi.
Nga xam ni lu am solo la loo xam ni moom lay liggéey, di sëtub Serigne Touba, di pâte bu am solo, di Magique Sourire, tudd Magique Sourire, di pâte dentifrice bu am solo, ñu seetaan ko.
Laataa maa def dara, damay jëfandikoo sama poudre Magique Sourire bi nga xam ne mooy jox samay bëñ éclat bu machallah ak xeetu mant bu neex te yàgg lool.
Ñu bari dañuy fàtte ni xet bu neex baaxee ci yaram, noonu la baaxee ci gémmiñ. Moo tax fu ma toll damay gànnaayoo sama spray Magique Sourire, te noonu la yombee jëfandikoo.
Réju neex arme la, waaye bal bi koy tiire produit Magique Sourire yi la, ndax ak Magique Sourire rek ñëppay d'accord.
Gamme complète Magique Sourire bi am na ci marché Sénégal yépp.
Am na muy lu am solo di mucc ayib, ñu segg ko, defar ko defarin.